Bonjour, Mame Adama Mbodj, diététicienne nutritionniste, di leen accompagner seen émission Jeunesse Sain Sportif sur la 13 TV. Donc tey dañuy ñëwaat ci beneen thème bu intéressant comme ni ñu ko ni yi jot a jàll rek. J'espère que vous avez bien aimé et vous avez bien suivi et que indil na leen njëriñ ci seen corps. Donc tey dañuy ñëw nag wax ak nag ñi am diabète ak ñi nga xam ne dañu am hyperglycémie. Ñoom il faut ñu jàppale leen ci koor gi, nga xam ne seen médecin yi autorisé nañ leen ñu woor, parce que boo nekkee diabétique, il faut nga gis sa médecin balaa ngay woor, bam ne la wooral, amul benn problème nga woor. Léegi xam nga diabétique dafa nekk sous régime hypoglucidique, mooy dafa war a wàññi suukar si muy lekk. Te suukar, boo leen xoolee, lekk yëpp am suukar ba mu des yàpp ak jën. Léegi nag diabétique bi moom, bu ndogu rupture bi, dafay jël tàndarmaam benn, du jël ñett de, ndax tàndarma dafa bokk ci li leen tere, muy fruits secs yi. Benn tàndarma lañ koy may, comme bëgg nañ topp li ñu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam digal, benn rek lañ koy may. Te benn bi sax li gën mooy bu mu nekk bu tooy, bu wow, na nekk ci diggante bi. Léegi mu jël pain de mie, dafa am suukar. Xanaa bu bëggee pain de mie, mu jël pain de mie nature mu laal, wala mu jël pain tuuti, même pas un quart de la miche, mais un huitième de la miche, mu def ci, bu ko neexee jambon wala saucisson, tuuti charcuterie. Bu mu laal confiture, bu mu laal chocolat, parce que yooyu ñoom déjà xam nañ ne yooyu c'est interdit. Mu naan meewam, bu ci defee bu ko neex mu def tuuti suukaram diabétique am, daan kafeem wala teewam. Léegi naan ndoxam, xaar reer. Léegi nag diabétique bi reeram na privilégier les fruits et les légumes, la viande, le poisson, les œufs, les fruits de mer, que li accompagner ceeb, pomme de terre, patate, yooyu yëpp day mos. Baax na mu jël ko, mais day mos. Donc avant muy lekk reer bi, na jël entrée légume am, des légumes crudités, carotte râpée, chou râpé, comme ni ngeen ko daan def, salade, tomate, haricot vert, ça dépend de n'importe quel légume. Mu jël entrée am, lekk ba yëg ne lekk na. Léegi nag mu daal di jël assiette am, def ci yàppam. De préférence nag mu jël poulet moo gën, parce que diabète dafay woo hypertension. Poulet le soir moo gën. Boo defee sa poulet, def sa poisson, yaa xool noo koy toggee nu la neexee. Léegi nga bañ ko saaf, mu bañ a bari diwlin comme on dit. Nga daal di jël sa tuuti portion riz wala sa tuuti portion céréale wala légumineuse, féculent, daal di lekk ba suur. Boo paree lekk sa fruit, naan sa ndox bu bari, daal dem tëddi. Xëdd bi tamit nga yee, boo yeewoo xëdd, nga jëlaat sa lu tàng, def ci sa suukar diabétique, daal di bañ a jël tàndarma encore, doy na tàndarma moom benn yoon rek ca dog ba. Léegi nag ca xëdd ba nga daal di lekkaat sa, bu la neexee nga lekk sa fruit bu la gënalee, bu la neexee nga lekk sa céréale, te céréale bi sax moo gën. Dinañ la defal fonde wala ñu defal la riz au lait muy sombi, defal la laax wala ñu defal la mu xam sax ah benn verre, nga def ci sa suukar, def ci sa meew wala sa kii, nga lekk, naan sa ndox mu bari. Diabétique bi noonu lañ koy accompagner durant tout le mois de Ramadan. Voilà, loolu lañ leen indi woon tey pour cette émission Jeunesse Sain Sportif sur la 13 TV. N'oubliez pas de vous abonner sur cette chaîne très intéressante. Donc bu leen fàtte mot d'ordre bi, corona out, toog leen seen kër, te boo leen di génn ngeen sol seen masque. Merci, on vous donne rendez-vous à demain inchallah et bonne rupture.